Di beral nuyoo suñu nijaay yi nga xamante ak suñu papa yi nekk fii ci suba ba léegi, waaye aussi ci ber nuyoo boobu di ko jagleel jigéen ñi nga xamante ni ci suba ba tey ñu fi toog di xaar ci ndigalu président Cheikh Thiaw ak monsieur le maire Adi Diaw. Ci suba ba léegi ñu ngi fii. Madame la commissaire, candidate investie sur la liste Benno Bokk Yaakaar, ñii boo xoolee seen visage yu expressif yi, dafa am lu may jàng loo xamante ni du ma ko mun expliquer ci ay mots li leen boole ak Cheikh Thiaw ak Adi Diaw. Ndax soo dégloo ton voix yi nga fiy dégg, xam ne engagement donc la fii sama prédécesseur yi waxee loolu ak détermination ne loolu dafa am looy dund ak ay nit ñu mun la téye. Loolu bu doon leneen la, ñeneen jóg nañ ba dem seen yoon parce que am na luñ defi. Waaye li Olof di wax, xaw ma ñu ngay defeek nit, c'est parce que nim la defa tax. Alors, pour revenir sur le discours proprement dit, madame la commissaire, man maa ngi tudd Bou Camara, nekk le coordonnateur communal de l'UCS commune bu Ndofane, nekk aussi conseil départemental. Maalaw su ma jumul, Ibrahima Sow ubbil na ma parenthèse parce que newoon na ñun dañu déggu ndigal, parce que dañu bokk, parce que li ma may dama koy téye, parce que pour que ñi assistance bi comprendre, parce que politique dafa am logique. Buñ bokkee Bennoo, man Ablaye Balde mooy suma leader, mooy sama président parti. Su ne ma Bennoo la ñuy dem, damay dem Bennoo. Su ne ma àndal ak diw mi bokk Bennoo, damay dem ànd ak diw mi bokk Bennoo. Looloo waroon ma àndoon ak ay nit. Su loolu jeexee, leneen am. Macky Sall topp aussi logique am. Bu ngeen demee ci dëkk, maire ba fa ne su àndeek Bennoo, jox leen ko la coordination. Sans surprise pour man, ñu jox ko le maire Adi Diaw. Bi ma wooyee, il est présent, je lui dis man damay ñëw ñu ànd liggéey. Amul lu ma ci état d'esprit lu ma ci expliquer, damay ñëw ñu ànd liggéey. Sur ce nag, may woo ñi nga xamante ni waa Bennoo lañu woon wala lañ Bennoo la ñu uyoo ba tey, muy suñu camarade le responsable Cheikh Ndiaye ak suñu camarade le responsable Samba Ndiaye, ñu revenir à la raison, parce que mbir mi ñun ñoo ko bokk. Bu ñu àndee dafay gën a rafet. Ku nekk bu demalee boppalit du tee Macky Sall gañe Ndofane. Loolu ñu fi ne ñëpp xam na. Waaye nag bokk na ci teggin nga delloo Ndofane aussi lim la jox. Képp ci ñoom ku fi taxaw ci Ndofane, Ndofane taxaw na la ba ñëpp teg ci seen bët. Tout ce qu'ils ont eu, c'est Ndofane qui les a donné. Ndofane la leen puus, Ndofane la leen di bat, fu ñu dem ñoo fay dem di fa taxaw. Amul monsieur le maire fu mu dem taxaw ci réew mi te ubbiwuma kàddoom joxe ko, j'étais son communicant. Loolu ci Bennoo lañ ànd ñu liggéey. Kon Ndofane jox na leen lii nag, dafay rafet ñu dellu si waat, delloo si xel yi. Ma leen ciy woo ñu ñëw ànd ak seen jarbaat, seen rakk, seen i doom, ndax buñ ko defee, seen Ndofane qui va en sortir grand, mais ñoom tam danañ ci sortir grand, parce que ay kilifa lañu. Ku xam Cheikh Ndiaye xam ne kilifa la, ku xam Samba Ndiaye xam ne ay kilifa la. Lu waaye di wuyoo nag da koy niroo. Pour mu wér ñu nag, firnde gi mooy ñu bàyyi ci li ñu def, ñëw téye ci lii, ñu ànd au soir du 31 juillet, Benno Bokk Yaakaar am victoire écrasante. Ci loolu lañ leen di woo. Ñu ngi leen di jaajëfal. Toogaay bi yàgg na, comme dañuy ñaan ñu gàttal. Di remercier mais di encourager aussi Cheikh Thiaw, le président bi nga xamante ni li mu gagné, bi mu ko gagné ba pare, mënoon naa taxaw fi mu taxaw, mais courage bi laay saluer. Li tax mu ñëw dugg Benno Bokk Yaakaar, ànd ak le président Macky Sall, c'est pour l'intérêt de Ndofane. On l'a énuméré fii, difficulté yi Ndofane am yépp ci li ñu ne. Doléances yi nag, je vais pas en revenir. Lu ñu defal benn doomu Ndofane rek, waa Ndofane yépp lañ ko defal. Kon à mon nom, alliés yi nga xamante ni man maa wax ci seen tur, moo xam RP, moo xam AFP, moo xam PS, moo xam UCS bi ma jiite fii au niveau communal, moo xam Yees LDR Yeesal, moo xam les mouvements yi nga xamante ñu ngi fi, parce que nag majorité baa ngi fii nag. Mouvement majoritaire Bi ne Ndofane moo ko gagné, ADN la, ñoo ngi nii toog. Ñi ma fi lim nii ñooy les partis alliés yi nga xamante ne ñoo représentatif te actif, parce que boo bokkee ci élection, nekk conseil départemental, sa responsable des femmes bokk ci bureau départemental, tu es représentatif politiquement parlant. Kon majorité bi mi ngi fii, waaye nag dana jekk ñu woo leen ñoom ñu ñëw ñu bokk lépp. Wasalaam, ñu ngi leen di jaajëfal.